Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu, nangul leen. Bu ñu dellusiwaatee ci waxtaanu Muusa ak Firawna, dinañ agsi ci bi nga xamante ne Firawna mi ngi commencé naan zaruni aqtul Muusa wal yad'u rabba. Firawna mi ngi tàmbali di tëkku, di wax ne nañ ko bàyyi mu rey Muusa alayhi salaam, donte sax woona boroomam bi mu jàpp ne moom la gëm, du tere man ma rey ko. Bu fekkente ni bëgg na mucc ci rey gi, na woo kooku mu ñëw jàppale ko. Firawna kon commencé jëfandikoo kàttanam di wax ne dafay rey Muusa. Bi tooñ ji demee noonu, ndax moom bu fekkoon sax dafa nekk ne bi jaamaarloo bi amee moom moo gañe woon, Muusa continuer fetteerlu ci lim nekkoon, bañ a delsi topp leen wala bañ a bàyyi li muy woote, boobaa kon xëy na Firawna mënoon naa ne day jëfandikoo doole pour delloo ko ci yoon. Waaye bi ay pexeem jeexee, ci la dellu ci jëfandikoo kàttan, commencé ko menace ne da koy rey. Ci loolu nag la amee jenn waay joo xam ni ci njabootu Firawna la bokk, bokk ci xeetam, bokk ci égyptiens yi, koo xam ne gëmoon na Yàlla ci ni ko Yàlla waxee, ndax Yàlla daf ne: wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yàlla ne am na jenn waay, waxul kan la, joo xamante ne bi dafa gëm Yàlla, gëm li woote li Musaa di woote, yaktumu imaanahu, da doon nëbb ngëm Yàllaam. Loolu ci yenn situation mën na nekk na am situation yoo xamante ni xoqatal ak bunn xatal dafa nekk ci kaw nit ñi, ci kaw ngëm gi ñu gëm Yàlla, bu fekkee feeñal nañ ko. Ci situation yu mel noonu, nit ki mën nay jëfe diineem, denc ngëm Yàllaam, bañ koo feeñal. Loolu du dugg ci ak naafiq. Mooy li Yàlla subhaanahu wa taala waxoon ne: laa yattaxidi almuminuuna alkaafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min Allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa. Mooy loola Yàlla waxoon ci ne jullit du dem féetewoog ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, bàyyi ñi gëm Yàlla. Waaye nag bu nekkee ci seen biir néew fa doole, te bu wanee ngëm Yàllaam ñu fitnaal ko ci, mën na koo nëbb. Nëbb ko nag tekkiwul wane lu safaanoog la mu gëm, ndax nëbb sa li nga gëm, maandu ci li ñu nekk, bokkul ak yow ngay dem di wane ne ànd nga ak ñoom ca lañ nekk. Ñaar yooyu bokkul. Kii dafa nëbboon ngëm Yàllaam. Biñ demee ba situation bi laaj ko, mu ñëw taxaw ci kanamu Firawna ne ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibu. Mu daal di leen wax ne leen: ndax da ngeen di rey nit te reyoo leen ko lu dul ndax dafa taxaw ci seen kanam wax leen ne sama borom mooy Yàlla, rabbi Allah. Yow da nga doon wax ne yow yaay rabbi, rabbu naas, da nga doon wax ne yow yaay yàllay nit ñi, yaay boroomu nit ñi, ana rabbukumul aala. Moom mu ñëw ne rabbi Allah, Yàlla mi nga xam ne moo ma sàkk, sàkk lépp lu am, kooku mooy sama borom. Nee na ku ñëw taxaw loolu wax ko, ndax kooku da ngeen koy rey? Bu yemoon ci wax ko rek yem ci, mënoon ngeen ko sax xëy na fitnaal. Waaye waqad jaakum bil bayyinaati min rabbikum, indil na leen ay firnde yu jóge ci seen borom. Waxul waqad jaakum bil bayyinaati min Allah, waxul ne indil na leen ay firnde yu jóge ci Yàlla, mais min rabbikum la wax. Mu jëfandikoo baatu rabb boobu ñu doon wax ba léegi, ndax comme coow li dëgg-dëgg Firawna foofu la problème bi nekk, mooy accepté wul ba léegi rububiya boobu, ne dëgg-dëgg ki nekk rabb mooy Yàlla, Yàlla mooy boroom jaam ñi, moom du moom mooy boroom jaam ñi. Nit ñi li ñu am Yàlla moo leen ko defal, nit ñi Yàlla moo leen amal, keneen ku dul Yàlla amalu leen. Kon Yàlla moomu leen amal mooy seen Yàlla, te itam moom lañu war a jaamu. Mu indil leen ay firnde yu jóge seen boroom, mu teg ci daal di leen indil ñaari mbir yu am, ñaari option moo fi nekk. Mu ne leen wa in yaku saadiqan wa in yaku kaadiban la njëkk a wax, wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu. Bu fekkente ni li muy wax du dëgg, mais seetaan leen ko ngeen bàyyi ko, conséquence li muy wax dina këpp ci kawam, ndax lii muy woote woo ak di ko wax du mbir moo xam ne nit dina ko wax ci kaw loo xam ne du dëgg. Ku ko def Yàlla toroxal ko ci àdduna laata sax yowmal qiyaama. Yàlla wan nit ñi firnde yi wane ne li muy wax du dëgg, te loolu nit ñi duñ koy seetlu. Mais woote woo yenent, képp ku ko def, boo ko seetloo ci mujjantalu mbiram, di nga gis lu lay wan ndax dëgg la wala du dëgg. Loolu nag falaa ci yem, mais en tout cas mbir bu rëy la boo xamante ne du caaxaan, mbir bu rëy la boo xam ne du caaxaan.
Moo tax mu ne wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu, bàyyi leen ko, ndax Moussa dafa waxoon waa Firawna ne leen an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin wa an laa taalu ala Allahi inni aatikum bi sultaanin mubin wa in lam tuminu lii fa'taziluun wa in lam tuminu lii fa'taziluun. Wa in lim bi ko wax mooy wa inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumuun, inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumuun, teg ci ne wa in lam tuminu li fa'taziluun. Fa'taziluun boobu foofu lañ bëgg a agsi, mooy bi mu ñëwee woo Firawna, Firawna lànk bañ a gëm. Li mu ko wax mooy kon jox ma jaam Yàlla yi nga jël def leen ay jaam, muy banu Israël, man ma woo leen yóbbu leen teg leen ci yoonu njub, te yow nga bàyyi. Li may bañ tamit di ñaan Yàlla ngi Yàlla musal ma ci mooy ngeen fitnaal ma, mbugal ma. Bu fekkee nag lànk ngeen ne gëmoo leen ma ci firnde ya ma leen indil, fa'tazilun, kon na ngeen ma bàyyi. Mooy nañ ko bàyyi mu continuer mission bi ko Yàlla jox, ñoom ñu continuer ci seen kéefër, kenn du joteeg sa moroom dara. Waaye Firawna dafa lànk ci kaw loolu. Moo tax kii wax ne wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku saadiqan nag, bu fekkente ne li muy woote dëgg la, yusibukum baadu alladi yaidukum. Bu fekkente ne li muy wax dëgg la, bu yóbboo ngeen xam ne kon lii mu leen di xupp ci ay mbugal ne bu ngeen safaanoo ak mbirum Yàlla dina dal ci seen kaw, kon bu yóbboo ngeen préparé xam ne dina dal ci seen kaw, ndax yonent Yàlla la, te yonent lu mu wax dëgg lay doon. Bu ne mbugal dina leen dal fii ci àdduna, xam leen ni mbugal dina leen dal. Bu ne mbugal dina leen dal bu ëllëgee ci kaw mooy gi ngeen mooy Yàlla alaxira, bu yóbboo ngeen xam ne kon mbugal moom dina leen dal. Ñaar yooyu duñ ko génn, ñaari mbir yooyu la leen tegal, wax leen ne leen kon benn moo ci mën a am ci ñaar yooyu. Léegi mu daal di wax ne inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab, te Yàlla xam leen ni du jubal, du baaxal mbiru koo xamante ni bi ab yàqkat la, nekk koo xam ne waxkatu lu dul dëgg la, maanaam day woote woo loo xam ne du dëgg. Bu fekkonte ni kii dafa ñëw nekk kuy israaf di yàq, defar taxu koo jóg, ba noppi tamit nekk ne li muy wax du dëgg, kon Yàlla du ko teg ci njub, Yàlla du teg mbiram ci yoon. Te loolu tamit dañ ciy déggee ne kon moom moo yor dëgg, moom Muusa, Firawna yorul dëgg, ndax Firawna teguwul ci njub. Wa ma amru Firawna bi rashid la Yàlla subhaanahu wa taala waxoon, mooy ne Firawna lañ toppoon, fattabau amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid, mooy ne ñoom xeetu Firawna dañoo dem topp Firawna ci woo jëm leen doon woo ne daf leen di teete ci njub, waaye Yàlla nee na Firawna mbiram teguwul ci njub, Firawna dafa réer. Wa dalla Firawna qawmahu wa ma hada la Yàlla waxoon. Firawna dafa sànkoon xeetam te tegu leen benn yoon ci njub. Kon loolu la leen wax, mooy ne bu fekkonte ne du dëgg, lim leen di wax du dëgg, di ngeen ko xam ci mbiram ak ci ni Yàlla di jëflante ak moom. Mu daal di ciy teg lu am solo ci waru gi ñu waru ci àdduna, mu ne wa yaa qawmi lakumul mulkul yawma zaahirina fil ard faman yansurukum min ba'sillahi in jaakum. Lim ci teg mooy yéen samaw nit, yéen samay mbokk, ndax yaa qawmi jooju muy wax tamit dañ ciy déggee ci li borom xam wax ci ko alimaam Ibnu Jarir te Ibnu Kathir tamit dëgëral ko, moo ne moom mii ci xeetu Firawna la bokkoon, ab égyptien la woon. Nee nañ loolu sax moo tax mu déglu ko ba lam bëggoon a def ci rey Moussa mu bàyyi ko. Xëy na bu ko doon jéem a def du Yàlla du ko ci seetaan, waaye mu bàyyi projet boobu. Mu wax leen ne leen yéen sama nit, lakumul mulkul yawma zaahirina fil ard, tey de am ngeen nguur, am kàttan ci kaw suuf, féete ngeen kaw ñeneen ñu dul yéen ci kaw suuf. Xëy na loolu nag moo leen war, waaye wa man yansurukum min ba'sillahi in jaakum, bis bu Yàlla tegee mbugalam ci seen kaw ndax mooy gi ngeen koy mooy ak féttéerlu gi ngeen féttéerlu, kan moo leen di dimbali, kan mooy dox seen digganteeg Yàlla? Kon bàyyi leen xel ci loolu, moytandiku leen bew ci àdduna ni mu leen jeyee ba tax ngeen def lu waral suñu boroom subhaanahu wa taala jël mbugalam teg ko ci seen kaw. Bis bu ñëwee du seen nguur, du keneen wala leneen lu mën a dox seen digganteeg mbugalu Yàlla. Waaye ba mu waxee loolu Firawna lam ca teg, wa qaala Firawna la Yàlla wax, wa qaala Firawnu maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Wala mu nekk ne waa ji moom ci boppam moo wax ne lii mooy li am, waaye li leen Firawna wax ba tax mënoo leen a bàyyi xel ci li ma leen di wax, moo ne Firawna dani leen gisalu leen leneen lu dul lu mu gis, te fam leen di teg mooy yoon wu jub wa. Mu nekk ne kon moom moo cité Firawna pour bàyyiloo leen xel ne li leen Firawna di wax nekkul lu leen di jópp ci ak mucc. Wala mu nekk ne Yàlla subhaanahu wa taala moo wax nettali bi waa ji waxee loolu ba noppi mu sof ca loo xamante ni Firawna wax na ko, Di wane ne li leen gën a tax a woru naagu mooy ki leen jiite ci boppam moo leen di nuur ci ak réer, ndax Firawna moo jël seen xel ya toog ca ne moom gisalu leen lu dul li mu gis, te yoon wam leen di teg mooy yoon wu baax. Mooy dictature boobu mu jël def ko ci seen kaw ci wàllu xalaat, ndax laata muy noot seeni jëmm, seeni xel la gën a noot. Loolu moo tax kon mënuñoo gis dëgg. Mu daal di ci teg ne wa yaa qawmi inni axaafu alaykum mithla yawmi al ahzaab mithla da'bi qawmi nuuxin wa aadin wa thamuuda walladina min baadihim. Mu daal di ciy teg ne yéen sama nit, maa ngi leen di ragalal lu ñu roog fa Yàlla jaar ak xeet yi nga xamante ni bi ñoo jiitu woon. Ñi nga xamante ne ñoo jiitu woon weddi Yàlla, nekkoon fi, tabaxoon fi ay civilisation, Yàlla joxoon leen kàttan, joxoon leen nguuru àdduna. Ñenn ñi ci ñoom daan yett ay montagne ndax kàttan gi ñu amoon, di ko bënn, di ko taaye, di ko defar ay kër di ci dëkk. Demoon ba naan man ashaddu minna quwwa, kan moo ñu ëpp kàttan ci kaw suuf? Ñooñu fi nekkoon féeteerlu, li leen dal loolu laa leen ragal yéen tam mu dal leen. Mu cité ci ñooñu xawmu Nuux, xeetu yonent Yàlla Nuux, cité ci ñooñu Aad, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom Huud, cité ci ñoom Thamud, ñi nga xam ñoom la Yàlla yónni ci ñoom Saalix. Mu daal di wax ne wama Allahu yuridu zulman lil ibaad, Yàlla musta nam ma tooñ jaam ñi. Mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala lim bëggal jaam ñi saa su nekk mooy teg leen ci njub, teg leen ci yoon wu leen di yóbbu ci yërmandeem, waaye nit ñi ñooy tooñ ci seen bopp. Inna Allaha laa yazlimu nnaasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yazlimuun. Yàlla du tooñ nit ñi benn yoon, amul lenn lu leen Yàlla di tooñ ci digganteem ak ñoom. Lépp loo xamante ni lu nekk ci digganteem ak ñoom la, defal na leen, may na leen, yërëm na leen, baaxe na leen lépp, jubbanti na leen, teete na leen ci njub, xaare na leen, neggandiku na leen. Moom Yàlla muñal na ay jaamam ci liñ nekk ci gàttañlu ak réer ci digg seen diggante ak seen boroom. Waaye nit ñi ñoom ñooy tooñ seen bopp, ndax Yàlla day jël ay yonent yebal leen ci ñoom, ñu war leen a déglu, topp leen ngir ñu teete leen ci njub, ñu fi nekk di féttéerlu, topp àdduna ak a dëgëranteeg ñoom bopp, ba loolu waral ci ñoom bëggalum Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne Yàlla subhaanahu wa taala musta nam ma tooñ ay jaamam, mooy Yàlla du tooñ ay jaamam benn yoon. Mu waxaat tamit ne wa yaa qawmi inni axaafu aleykum yawma tanaad, yéen samaw nit, maa ngi ragal ci yéen bis bi nga xamante ni ci la àdduna di jeex, bisu penc di taxaw, nit ñi tiit, kenn ku nekk di woo sa moroom di laaj ana diw fu mu nekk, ana diw. Nit ñi di wootante, wala nit ñi di sàkkonte, kenn ku nekk di sàkku ci sa moroom wàllu, kenn ku nekk yaakaar ni sa moroom mën na laa dimbali, waaye kenn du la mën a dimbali ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax benn bakkan du fa yoral moroomam wala mu mënal fa moroomam dara. Loolu mooy kon yawma tanaat, mooy bisu wootante ba. Mu ne bis boobu laa leen di ragalal, yawma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min asim, mooy bis bi nga xamante ni ci ngeen di fëx daal di daw wuti ji fu ngeen làqatu ji, te xamoo leen ne amul kenn ku leen mën a musal ci Yàlla bu bis boobaa. Bis boobu maa ngi koy ragal ci yéen, kon moytandiku leen balaa bis yi ma leen di ragalal di ñëw. Lépp rek bëgg a tijji seeni bët pour bañ seenu tey wor leen, jey leen ba ñu fàtte loolu di ñëw ci kanam. Loolu moo tax mu leen di bàyyiloo xel. Mu daal di ciy wax ne wa man yudlillahu fama lahu min haad, képp koo xam ne Yàlla sànk na ko, amul keneen ku ko mën a jubbanti. Loolu moom xam na ko, xam na ni nit ku Yàlla namul ci moom jub, ak lu ñu ko leeral leeral ak lu ñu ko waar waar waar, du jariñu, ndax xol bi mooy tëju, xol bi mooy fasu. Te loolu ci kaw maandu teg Yàlla la, ndax ni Yàlla di réeralee jaam bi mooy njub Yàlla moo ko moom, leeram la gu muy jël roof ko ci xol bu ko soob, bu gisee ne boroom yelloo na ko. Waaye bu ko nit ki yelloowulee ci féttéerlu ak dëgër bopp ak lànkal Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, tey njubam tey leeram du ko ko defal ci xolam. Bu ko defee loolu sànk ko, muy gën a nuur ci ay njub. Moo tax mu ne wa man yudlilillahu fama lahu min haad, képp ku Yàlla sànk amul kenn ku ko mën a jubbanti. Ginnaaw loolu mu daal di leen di bàyyiloo xel ne wa laqad jaakum yusufu min qablu bil bayyinaati fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bi xatta ida halaka qultum lan yab'atha allahu min ba'dihi rasula. Mu ne Yusuf ñëwoon na fi Égypte, Yàlla moo leen ko indil mu ñëw ba fii ci noo xamante ni dañ ko for ceeb teen, jaay leen ko, ngeen jënd ko, ñëw ab ministre ci seeni buur jënd ko, yar ko ci biir këram, mu màgg, Yàlla def ci moom njub, def ci moom mbaax, mu nekk ci biir Égypte, woo leen ci njub, woo leen ci diine, jàngal leen lu bari ci xam-xam, jariñ leen, waaye taxul ngeen jariñu ci moom na ngeen war a jariñoo. Fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi, lim fi indi bàyyi ko fi, ngeen ne ci di déngi déngi Na ngeen ko war a jëlee niitu ci pour xam njub, xam seen borom, defoo leen ko. Njàngaleem yooyu mu fi indi jariñu leen ni mu leen war a jariñee. Bi mu fi jógee dem, ngeen ne beneen yonent dootul ñëwati, daal di delluwaat ca la ngeen nekkoon, delluwaat ci jaamu ay xërëm, delluwaat ci féttéerlu. Kon jariñu woo leen ci Yusuf. Yàlla baaxee na leen tey, keneen ñëwaat na encore, muy occasion ngeen waroon ci profito, di Muusa. Yàlla def ko muy ab yonent, ñëw itam di woote, di dëggal woote Yusuf bu jiitu boobu, muy woote jëmale ci Yàlla, woote jëmale ci Yàlla. Ngeen bëgg ko moom itam daal di faagaagal, bëgg koo sànk. Noonu ngeen sàgganee njàngaleeb Yuusufa ba jariñoo woo leen ci. Loolu waralaat tamit ngeen sàgganee lii nii yonent bi indil leen. Mu ne wa kadhalika yudillu llahu man huwa musrifun murtab. Nu mel noonu rek la Yàlla di sànkee koo xamante ni ab yàqkat la, koo xamante ni amul yaqin, amul kóolute ci liñ koy jàngal di ko ko xamal muy jóge ci boromam. Saa su ñëwee mu ciy nekk di ci ut lu mu ciy déngi déngi. Mu ne kooku Yàlla daf koy sànk, kooku du jëriñ ci njub. Te ñooñu nga xamante ne bi ñoom ñoo am melokaan boobu, mu ne alladina yujaadiluuna fi ayaati llahi bi gayri sultaanin ataahum kabura maqtan inda Allahi wa inda alladina amanu. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñooy nekk di werante bu Yàlla indee ay firndeem mu leer nañ, ñu war koo topp, ñu nekk ci di werante. Werante mooy bàyyi fi njub, nekk di jéem wut ay lay, lu ne nga jàpp ci, lu ne nga laxasu ci. Ndax ay lay moom léeg-léeg yomb na, mooy lépp loo xam ne rek nit jàpp na ne bu ci jàppee dina ko mën a wax, convaincre ko boppam, convaincre ko nit ñi ba tax dëgg jiñ koy woo du ko jël. Te ci nit ñi am na ñoo xamante ne noonu lañ mel. Alladina yujaadiluuna fi ayaati llahi bi xeyri sultaanin ataahum, amuñu firnde ju leen dikkal ci li ñuy wax. Firnde mooy lu jóge ci Yàlla, loo xamante ni Yàlla wax na la ko ne la lii nii la demee, nii lii la demee. Amuñu ko ci, waaye seeni waxi bopp, diw nee na, diw wax na lii, diw moo fi defoon lii, diw moo fi neewoon nii, nettali nañ ne lii, ci yooyu rek lañ ko teg. Amul benn yaqin wala benn xam-xam bu jóge ci Yàlla ci li ñuy wax. Seeni waxi bopp la lépp, ñoom ñoo koy nasal seen bopp, fabriquer ko seen bopp ba mel ni bëgg ñoom, ñu jël ko nag tegal ko nit ñi ne leen nii ngeen ko war a gëmee. Kuy jàpp ci loolu nag di bàyyi firnde yi jóge ci Yàlla, yaa ngi ci njumte lu rëy rëy, yaa ngi ci danger bu rëy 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 rëy. Moo tax mu daal di wax ne ñooñu loolu mooy seen melokaan, mooy bàyyi firndey borom bi, nekk di werante ko dàggasante. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam wax ne maa dalla qawmun ba'da hadiyin kaanu alayhi illa utul jadal. Mu ne aw nit saa bu ñu bàyyee njub nekk ci réer, mu ne werante la ñuy daal di laxasaayoo, werante la ñuy daal di ngànnaayoo, werante. Yonent yi dañ fiy nekk di woote, ñu ne ci di weranteek ñoom, di weranteek ñoom ba yonent yi jóge fi. Ñi ñëw jël jàngale yonent yi teg ci seen tànk, jël xam-xam boobu di ko jàngale, di ko tas ci nit ñi, di woote ci loolu tamit, ñu ñëwaat taxawaat seen kanam, werante ba continuer ba léegi. Même argument yi ña la yoroon di ko dàggasanteeg yonent yi, même argument yooyu, même lay yooyu la ñuy tamit di yoraat di ko dàggasante ak ñiy woote ci njubu yonent yi. Mu daal di wax ne kabura maqtan inda Allahi wa inda alladina amanu. Mu ne loolu mer wu rëy la fa Yàlla, melokaan bu mel noonu lu Yàlla bañ la. Ñi gëm Yàlla tamit loolu mer wu rëy lay waral ci ñoom, ndax loolu dafa ñaaw, nekk lu rafetul. Moo tax loolu di leen metti, ñu koy ñaawlu, di ko naqarlu, nit ki lànk bañ a jël dëgg, di ko gàllankoor, di jëfandikoo ay werante ak ay lay yoo xamante ni amul benn firnde bu ci nekk bu jóge ci Yàlla. Loolu képp ku bëgg dëgg, bëgg lu baax, war nga koo moytandiku. Mu daal di wax nag ne loolu yépp boo gisee, mu ne wa kadhalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Mooy xol boo xam ne ak rëy da caa nekk, ak ngand ngandulu da caa nekk, ak bëgg a not nit ñi da caa nekk. Mu ne xol bu mel noonu Yàlla da koy kastare, Yàlla da koy tëj. Xol bu mel noonu du jariñu ci dëgg, ndax rëy ak nangu dëgg ànduñu. Bu rëy nekkee ci nit ki, bëgg a yëkkatiku ci nit ñi, bëgg a teg boppam place boo xam ne cër boobu xamante ne ci nit ñi Yàlla joxu ko ko, loolu mooy waral muy lànk di bañ a jël dëgg, ndax dëgg bi du ko arrangé, ndax dëgg da koy delloo place am, ndax dëgg day teg lenn lu nekk ci place am, jox lenn lu nekk dayoom. Te comme moom jéggi na dayoo ci mbiram, bëgg naa àggale boppam foo xamante ni weesu na cëram, kooku du nangoo jël dëgg, ndax dëgg du ko arrangé. Moo tax mu ne wa kadhalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Rëy rëylu ak bëgg a not nit ñi, loolu noonu ay jikko la yoo xam ne àndul ak nangu dëgg. Te loolu daa mel ne Firawna la ciy gaaruwaale. Gaaruwaale naam, ndax léeg-léeg waaraate gi day nekk loo xam ne da ngay wax ak ki ngay waxal ci d'une manière indirecte, mooy di wax loo xam ne nit ki bëgg a jariñu moom bu déggee li ngay wax dina ci gis boppam, dina xam ne li njariñ la, lii dëgg la, te du jar ngay jaar ciw turam naan ko moom mii def na, moom mii wax na.
Voilà, loolu noonu la uslub boobu, muy méthode boobu la jëfandikoo, muy méthodologie boo xam ne bu xereñ la ci ni mu exposé waaraate gi. Lépp ñu ngi ne tekk di ko déglu, mu leen di koy benn bennal di leen ko wax. Noonu lañ ko Yàlla nettalee ci Alquran. Ci diggante bi nag terewul Yàlla nettali na fi li fi Firawna waxaat, waaye loolu mën nañ koo jël ndax Firawna dafa wax ne yaa Haamaan ibni li sarxan laalli ablughu al asbaab asbaab alsamawati fa attalia ila ilahi Muusa wa inni la adunnuhu kaadiba. Ndax Firawna li mu doon wax mooy di sàkku ci Haamaan, di ci kenn ci dagam yi, ci généraux mi, muy général yi nga xam ne amoon na ko ci arméem, ñu jóge woon ko, doon sàkku ci moom mu tabaxal ko ab tabax bu kawe. Bo ñenn ci mufassiru ni doon wax ne loolu xëy na mooy pyramide yi nekk Égypte, wallahu alam. Mais daal sàkku woon na ci mu tabaxal ko tabax bu kawe boo xam ne da ciy yéeg, bu ko defee mën a gis asamaan, xam fan la yàllay Muusa nekk. Laalli ablughu al asbaab asbaab samawati fa attalia ila ilahi Muusa wa inni la adunnuhu kaadiba. Muy wax ne dafay yéeg ba ci kaw, bu yéegee dina mën a orienté wu xool, parce que même seen études yi ñuy def ci pyramide yeeg installation yi mu def, nee nañ dafa mel ne ñu ko fa defoon ay installation la yoo xamante ne amoon na rapport ak li nga xamante ne bi mooy asamaan ak orientation biddiw yi ak yu ci jëm. Ba ñenn ñi di wax ne sax xëy na loolu moo taxoon ñu def ko fa pour jàngat li jëm ci wàllu biddiw yi ni ñu doxee, wàllu orientation yi ak yu mel noonu. Ba ñenn di wax ne horloge la boo xamante ni dañ ko defoon pour mën ci calculer doxu jamono. Wallahu alam, Yàlla moo xam dëgg-dëgg tabaxam nu mu demee ak ñan ñoo ko tabax ak ci jan jamono lañ ko tabax. Waaye daal mi ngi doon sàkk loolu ci Haamaan. Ñenn benn ci borom xam-xam wax nañ ne loolu mu doon wax noonu waxu ko woon par conviction, da ko doon wax pour gën a enfoncer, pour gën a nuur xeetam ci réer, pour wan leen ne moom vraiment daal am na ay sikki sàkk ci li Moussa di wax, te loolu mi ngi koy bëgg a prouver ci ne bu doon tey di wër Yàlla Moussa pour xam fu mu nekk mënu koo gis, mi ngi koy wër di ko jeex mais mënu koo gis. Kon li kii di wax daal moom amu ci benn firnde. Mooy li Yàlla waxoon ne wa jahadu biha wa sayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan, mooy ne dañoo weddi loolu leen Moussa doon woo alayhi salaam, te fekk ne dëgg-dëgg xam nañ ni li muy wax dëgg la, waaye nag tooñ ak rëy rëylu moo tax, zulman wa uluwan moo tax ñu jaxdu ko, ñu weddi ko, lànk bañ koo jël. Moo tax suñu boroom wax ne Moussa dafa wax Firawna ne ko laqad alimta ma anzala haulaai illa rabbu samawati wal ardi basaira wa inni la adunnuka ya Firawna mathbura. Mooy ne daf ko waxoon ne ko yow Firawna, man gëm naa ni xam nga ni lii ma yor ni di ci woote kenn joxuma ko ku dul ki nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf. Mu nekk loo xam ne dafay ñëw di leeralal jaam ñi fi ñuy war a teg seen tànk, yoon wi leen di yóbbu ci seen boroom. Waaye nag dangaa fetteerlu lànk bañ koo topp, man loolu laa jàpp. Kon Firawna xamoon na ko, moo tax mu ne ko laqad alimta. Moussa daf ko sax tekki dëgëral ko ne ko xam nga ni li ma yor nii ci Yàlla rek la mën a jóge. Loolu la ko wax. Moo tax moo waxoon ne xaqiqun ala an la aqula ala Allahi illa alxaq. Li war dëgg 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 mooy du ma wax ci Yàlla lu dul lu am. Waaw, kon mënoo leen maa tuumaal ci wax lu amul. Kon fii tamit li muy jëfandikoo tamwiih lañ koy tuddee moom Firawna. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala ne wa kadhalika zuyyina li Firawna suu amalihi wa sudda an sabil. Mooy ne Firawna jëfam ju ñaaw jooju mu doon def des ko koo taaral, mu jàpp ne ci dëgg la nekk, jàpp ne li muy def noonu la. Waaw, Yàlla bu bëggee sànk ab jaam boo xam ne dafa féttéerul, noonu la koy def, da koy rafetalal ay jëfam. Mooy da koy wan, day mel ne day naagu daal, gis ne li mu nekk nii noonu la, mi ngi ci yoon wi, mi ngi réussir, mi stratégie yaa ngi marche, fekk ne déedéet, Yàlla mi ngi koy laxas ci ay pexeem. Moo tax Yàlla ne wa sudda anis sabil, Yàlla subhaanahu wa taala sànk ko, Yàlla subhaanahu wa taala daal di def ne loolu muy def ci ñaawteef yi ak met plan yooyu muy tëral, loolu moo dox digganteem ak njub ba mënta gis njub. Wa kadhalika zuyyina li Firawna suu amalihi wa sudda an sabil. Léegi nag li ci des mooy pexeem yooyu muy def yépp, Yàlla ne wa maa kaydu Firawna illa fi tabaab. Lépp muy def noonu ci pertaange la jëm. Pexe yooyu muy def kayd la ko Yàlla tuddee, muy def yépp ci pertaange la jëm, du am benn njëriñ. Mu jël siwaat nag léegi ci ki nga xamante ne bi moom mooy ki gëmoon Yàlla te doon wax ak a waaraate. Bi nga xamante ne mi ngi waar xeetam, def ne leen yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Yéen samaw nit, topp leen ma, mooy topp leen lii ma leen di wax ci gëm Yàlla mi nga xam ne moom la leen Moussa di woo, gëm woote yonente Yàlla Moussa mii. Bu ngeen ma toppee ci loolu, ahdikum sabila rashad, dinaa leen teg ci yoonu njub. Loolu la Firawna waxoon, wa ma ahdikum illa sabila rashad, teguma leen dul ci yoonu njub. Mu jëfandikoo waat loolu, mel na comme dafay contrecarrer méthode yi nga xam ne Firawna jëfandikoo na ko ba not xeetam, not seeni xel, dox seen digganteeg dëgg. Mu ne leen, waxu leen ne bu leen topp Firawna, mais daf leen wax contraire bi la leen wax. Kon loolu ba léegi tamit dinañ ci déggee ne kon ma ngi leen di teggi ci yoon wa leen Firawna teg, Ittabi'uni la leen wax, ahdikum sabila rashad. Bu ngeen ma toppee ma yóbbu leen ci yoon woowu. Mooy topp leen ma lii ma leen di wax, déglu leen ma, déglu leen sama conseil yi ma leen di jox. Yaa qawmi innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Yéen sama nit, xam leen ne àdduna bii am poñet rek la, dafay jeex. Li ngeen fi yor naagu ci, da ngeen di dem bàyyi ko fi wala mu dem bàyyi leen fi. Waaye nag kër ga nga xamante ni la fa nekk ci xéewal dafa sax dàkk du jeex, loolu mooy aaxira. Kon bu leen jël seen yitte yépp def ko ci àdduna bi, xam leen ni fii këru jaaruwaay la, du seen jëmuwaay. Jëmuwaay ji dëgg ak dëkkuwaay ba mooy alaaxira. Kon bu leen fi nekk ba àdduna nax leen, àdduna jëy leen, ba ngeen def fi lu leen yàqal seen kër ga nga xam ne mooy sax. Liggéey leen fii ngeen rafetal lu tax bu ëllëgee ngeen am dund boo xamante ne dund bu texe la. Loolu la leen waar. Innama haadihi alxayaatu dunya mataa. Te loolu gis nga ni fitna la boo xam ne ñëwaat na encore. Fitna ñëw na ci ñoom ci ñaari côté yépp. Lëndëm lëndëm ak lënt yi nga xam ne Firawna def na ko ci seen xel, ci li mu waxoon ne alladina yujaadiluuna fi ayaatillahi bi geyri sultaanin ataahum, muy subuhaat yi, lënt lënt yi ci wàllu diine. Lépp lu ñu wax ci Yàlla ñu jël yoo xamante ni da koy jaxase, di ko xajamal ci xeli nit ñi, def ko ci ba nit ñi duñu dégg dëgg, duñu xam lu baax. Beneen bi ci des mooy waru ci àdduna. Àdduna jëy leen, alal ji bari, ñu topp àdduna beeg ak intérêt yooyu ñuy topp di ko calculer ba tax ñu lànk bañ a jël dëgg. Mu ne leen àdduna bi amul lu ko fi jar. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi geyri xisaab. Mbiru àllaaxira li ci nekk mooy ne képp koo xamante ne jëf na ñaawteef, jëf na bàkkaar, dee su ko fay lu dul lu tolloog loola. Waaye ci mbaaxum Yàlla ak ci yërmandeem, képp koo xam ne ab jullit la bu gëm Yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, moo ne kon gis nga foofu liy wane maanu teg Yàlla ràññatlewu ci góor wala jigéen, kenn ku nekk li nga yelloo la lay fay. Nga jëf loo xamante ni lu baax la, suñu boroom subhaanahu wa taala dina la wërsëgal bu ëllëgee, jox la loo xamante ni du dugg ci ab lim, kenn xamul nu mu toll. Yàlla mooy xool lu ko soob mu jox leen ko. Wa man amila saalihan min dakarin aw untha, waaye nag wa huwa mu'min, mooy jëf ju baax ci kaw ngëm Yàlla, ci kaw pas-pas bu set lay tegu. Pas-pas bu set mooy fondement wu diine. Ngëm Yàlla gu wér ci li nit ki di fas ci xolam, loolu mooy fondement wu diine. Bu loolu wérul, jëf ju baax pour mu jariñ dina jafe lool. Moo tax mu daal di wax ne kon wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluuna aljannata, ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla dina leen dugal aljanna, yurzaquuna fiha bi xeyri xisaab. La leen Yàlla di fay kenn mënu koo wàññi, kenn xamul nu mu toll. Kon mu leen di dëdduloo àdduna, di leen xërloo ak di leen xemmemloo àllaaxira. Te xol munta yëwan, bakkan munta baax mukk, te loolu ne wu ci. Mooy néewal ci àdduna ba pare bëgg la nekk ci àllaaxira. Bu loolu newul ci xol pour mu nangoo womatul dëgg, sacrifier ay bëgg-bëggi bakkanam, jiital loolu nga xamante ni bi mooy mbaax ak yiw ngir ëllëg, jiital bëgg a jariñu ëllëg ak xemmeem la nekk fa Yàlla, dina jafe trop ci bakkan bu mel noonu. Moo tax kon mu dikkeewaat leen ci côté boobu tamit. Yaa qawmi maa li ad'uukum ila najaati wa tad'uunani ila naar. Yéen sama nit, man de jaaxle naa ci suñu mbir. Man maa ngi leen di woo ci lu leen di musal ci mbëggalu seen borom, ci meru seen borom, moo xam mbëggalu àdduna la wala axira la. Yéen na ngeen bëgg maa woo, bëgg a sooboog man ci loo xamante ni biir yóbbuma lu dul sawara, safara ngeen ma bëgg a jëmale. Mooy seen yoon yi ngeen topp, bu ma leen ci toppee ànd ak yéen ci jaamu xërëm ak topp Firawna mii, du ma jural lu dul mbëggalu borom bi bu ëllëgee. Te man lii ma leen di woo di leen jëmale ci Yàlla, daf leen di musal ci àdduna, musal leen ci àlaxira. Tad'uunani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'uukum ila al aziz al ghaffar. Da ngeen may woo di ma jëmale ci weddi Yàlla ak bokkaale ko, te la ma koy bokkaaleel amul benn firnde bu ma ci am. Ndax képp ku bokkaaleek Yàlla ci lu mën a doon, ak loo ko layalee ak lu la ko seytaane taaralee, xamal ne du firnde. Ay lay seytaane ak pexey seytaane la yu seytaane ñëw jël ko def ko ci xeli jaam ñi, nax leen ci fexe ba jël àq Yàlla joxloo leen ko keneen, muy tooñ gu rëy di bokkaale. Moo tax mu ne li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm. Loolu wasf bayaani la, mooy ne da ngeen may puus ci weddi Yàlla ak def bokkaale, bokkaale gi nga xam ne su ma ko defee amaluma ko xam-xam, su ma ko defee amaluma ko xam-xam, ndax bokkaale mu ne su ko amal xam-xam, mooy mu ne su ko amal firnde.
Te man maa ngi leen di woo di leen jëmale ci ki nga xam ne mooy al aziz, mooy ki am kàttan ci lépp lu mu bëgg a def, kenn mënu koo të. Al xafaar itam. Kon bu fekkonte ni dafa nekk ne kàttanam googu ak mën a defam lu ko neex googu da koo teg ci kaw soxor, boobaa day kon ci loolu rek lay jëflanteeg ay jaamam. Lu nit def mu fayantoog yow, lu nit def mu jàppee la ko daan la ci saasi, ndax kenn mënta dox ci digganteem ak yow. Waaye nag alxafaar mooy jéggalaakoon bi, mooy ki bari yërmande lool di jéggal ay jaamam. Kon looloo tax du topp ay jaamam. Ñaawteef yi ngeen di def yépp yéen a ngi koy def, bis bu Yàlla bëggee teg ci kaw seen kaw seen ay daanam, xam leen ni al aziz la, kenn mënta dox seen diggante ak moom. Waaye nag bu ngeen góorgóorloo tuuti, alxafaar la, mu jéggal leen. Kon mi ngi def targhib ak tarhib, ma ngi leen di xemmemloo njéggalu Yàlla, yërmande Yàlla, di leen ci inciter, di leen encourager pour ñu góorgóorlu ca, waaye mi ngi leen di moytandikuloo tamit du may Yàlla subhaanahu wa taala ak jàppam. Mu leen di waxaat ba léegi naan leen laa jarama annama tad'uunani ilayhi laysa lahu daawatun fi dunya wala fi l axira wa anna maraddana ila allah wa anna maraddana ila allah wa anna almusrifina hum asxaabu nnaar. Mu leen di waxaat ba léegi naan leen amul sikki sàkka wala boog wér na ni li nga xamante ni bi ci loolu ngeen nekk di ci di woote ak naan da ngeen koy jaamu di ci puus nit ñi, loolu njaamu ko amul benn njariñ. Laysa lahu daawatun fi dunya wala fi l axira, du lu ñuy jaamu, du yelloowul ñu koy jaamu ci àdduna wala ci alaaxira. Ku ca nekk itam la ngay def amalu la njariñ, ndax loo xam ne boo ko jaamoo mënulaa dégg, mënulaa wuyu, mënulaa jariñ, du la xëccal lor, du la xëccal njariñ, du la dàqal lor. Kon loolu amul benn njariñ. Yéen a nga ca nekk nag, waaye amalu leen benn njariñ. Wala yéen a nga ca nekk waaye loolu du woote bu wér boo xam ne warees na caa woote di ci jëmale, moo xam ci àdduna la wala ci alaaxira la. Kon bàyyi leen loolu. Laa jarama annama tad'uunani ilayhi laysa lahu daawatun fi dunya wala fi l axira. Te ngeen xam ne wa anna maraddana ila allah, xam leen ne ñun ñëpp suñu mujj ca Yàlla la, ñun ñëpp dinañ faatu ñu delloo ñu ci Yàlla, ñu taxaw ci kanamam mu rek la ñu xisaab ñu. Kon bàyyi leen xel ci loolu, ak lu ngeen fi mën a nekk ëllëg di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla. Te loola leen doxoon seen digganteeg ndigal Yàlla fi ci àdduna, bu ëllëgee mënut a dox seen digganteeg seen borom, ak nu ak fu ngeen ko mën a teg ak fu mën a àgg. Wa anna al musrifina hum asxaabu naar, ñi nekkoon di yàq fii ci kaw suuf, bu ëllëgee ñoom la Yàlla di jël tàbbaleen safara. Kon loolu tamit ba léegi leeraat na ci lim leen di bàyyiloo waat xel ci liñ nekk fii ci àdduna ak ëllëg conséquences yi nga xam dina ko jur. Léegi muy tëj nag discours am di ko fay wax ci façon boo xam ni da leen di conscientiser. Mu leen di wax ne fa satadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila allah inna Allaha basirun bil ibad. Mu leen di wax ne leen maa ngi delloo sama mbir Yàlla, Yàlla laa delloo lépp, wax naa li ma mën, waar naa leen, yéen daal di ngeen di xëy na bañ a jël li ma leen di wax wala leen Musaa di wax, nuur ci seen caaxaan yi ngeen nekk, lépp delloo naa ko ci Yàlla, ndax résultat nekkul ci sama loxo, kàttan nekkul ci sama loxo. Inna Allaha basirun bil ibad, Yàlla am na gis-gis bu leer ci li jaam ñi nekk, dara ump ko ci, lépp mi ngi koy gis di ko xam. Loolu rek doy na, te loolu ab tëkku la ci ñu ne ci ne Yàlla mi ngi gis lépp lu ñu nekk. Te waxoon na leen ne wa anna maraddana ila allah, ne dinañ delluwaat ci Yàlla. Kon bu ñu xamee ne Yàlla mi ngi leen di gis di xam ci lu ñu nekk te dañ leen dellu ci moom, waroon na tax ñu moytandiku seen boroom subhaanahu wa taala. Kon foofu mi ngi leen di mel ne ku leen di wax ne def naa sama discours, wax naa li ma mënoon, def naa li ma mën, li ci des maa ngi koy bàyyi ak Yàlla. Ci loolu la suñu boroom waxee ñu waaja fa mujjee, mu ne fa waqaahu llahu sayyi'aati ma makaru wa xaaqa bi aali Firawna suu al adaab annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taquumu saacatu adxilu aala Firawna ashadda al adaab. Ba mbir yi fam jeexee, taxawaay bu rafet boobu mu am ak ngëm googu mu amoon moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mbugalu ko ci li nga xamante ni waa Firawna def nañ ko, ndax jël bi mu jël responsabilité am, ñàkk ànd ak ñoom ci liñ nekk, daal di leen di waar wax ak ñoom, loolu dafa tax Yàlla subhaanahu wa taala musal ko fii ci àdduna, musal ko alaaxira. Bu fekkonte ni gëm na sax ànd ci yëf yi ba mu waree wax waxul, amaana bu mbugal gi ñëwee fii ci àdduna Yàlla boole ko ci, bu ëllëgee Yàlla seppi ko dugal ko aljanna. Waaye fii ci àdduna dafa taxaw ci jël responsabilité am wax ak ñoom, moo tax Yàlla ne mu fa waqaahu llahu sayyiaati ma makaru, lañ doon def ci ay ñaawteef Yàlla musal ko ci.
Waaye nag wa xaaqa bi ali Firawna suul adab, waaye nag mbugal mu ñaaw ma, loolu mbugal mu bon ma, mbugal mu metti mu tar ma, loolu moom ma nga daldi dal ci kaw waa Firawna. Waa Firawna mooy Firawna ak ay nitam, te loolu mooy safara si nga xamante ni mbugal mi nga xamante ni dañ leen cay gaar di leen ca teg suba ak ngoon. Tey bu ëllëgee Yàlla ne nañ leen jël tàbbaleen ci safara fa ca gën a tar. Loolu ci yenn borom xam-xam déggee nañ ci ne li muy tekki mooy ci seeni bàmmeel ña ngi leen fay mbugal, ndax Yàlla labal na leen naam, waaye ñu ngi leen di mbugal ba yowmal qiyaam. Bu yowmal qiyaamee bu ñu dekkee ñu soog leen dugal safara. Na Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Kon gis nga mbiru ki fi mujjee, gis ngeen mbiru kii fi mu demee. Keneen ki ñu ciy teg mooy soxna Firawna mi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala jox na ko misaal ñi gëm Yàlla. Wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata firawn id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. Mooy ne soxnay Firawna di Asiya gëm Yàlla, gëm wooteeg yonent Yàlla Muusa, ba pare nekk soxnay Firawna. Nga gis ni Yàlla subhaanahu wa taala xereñe li Firawna di kàccoor kàccoor ak li muy jéggi dayoo jéggi dayoo yépp, ab soxna mi ngi ci biir paleem boo xam ne ko gëm Yàlla te mënalu ko dara. Soxna saa ngay ñaan Yàlla di ko wax ne ko Yàlla subhaanahu wa taala na ko Yàlla na ko Yàlla tabaxal kër ci aljanna, Yàlla na ko Yàlla dugal aljanna may ko fa kër, te di ñaan Yàlla, Yàlla itam musal ko ci li nga xam ne ci ñaawteef yi nga xam ne Firawna bii di jëkkëram mi ngi koy def, moom ak ñi mu àndal, ci féttéerlu ak lànkal Yàlla ak nekk ci ay bokkaale ak ci weddi Yàlla. Yàlla na ko Yàlla musal ci ñi nga xamante ne ay tooñkat lañ, ndax lañuy def loolu ak tooñ la. Kon loolu gis nga tamit Yàlla taxawaay boobu soxna soosu amoon, di soxna su baax, Yàlla yiwal ko, mu nekk ci biir pale boo xam ne boroom pale ba ab tooñkat la bu jéggi dayoo, waaye terewul moom ma ngay góorgóorlu ci digganteem ak boromam, di ko ñaan ngir Yàlla musal ko ci kooku. Ñooñu Yàlla nettali nañu seen mbir ci ngëm gi ñu gëm ak taxawaay yu rafet yooyu ñu am. Loolu tamit di wane ne nit fu mu nekk lu mu lëndëm lëndëm, terewul bu góorgóorloo dellu ci Yàlla, sàkku ci moom dëgg, sàkku ci moom njub, Yàlla jox ko leer gu mu niitoo ba génn ci lëndëm googu. Ndax gis nga ñaar ñi fi ñu nekkoon sori na loolu ci lëndëm, sori nañ loolu njub ak leer, waaye dëggu gi nekk ci ñoom tax na Yàlla baaxee leen ñu nekk ci njub li ñu jege-jege Firawna yépp. Am na sax ci yenn mufassiru salaf, ci yenn ci taabiina yi, ñu doon wax ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna, ñenn ñi ci ñoom dañ doon wax ne kooku doon wax loolu te moom moo ñëwoon ci Muusa ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluka faxruj. Moo doon wax Muusa naan ko génnal, ndax gaa yi ngay wax pour jëm laa rey. Ñeewant googu mu amoon ci Muusa ak complicité boobu mu amoon digganteem ak Muusa, foofu la ko Yàlla jaarale jox ko njub, mu gis dëgg, gëm Yàlla. Nee nañ ñenn ñi nee nañ kooku doomu Firawna la. Am na ñenn ci ñoom ñu ko doon wax ci as-salafu saalix bi ñuy tafsir aaya boobu, am na ci ñoom ñu doon wax ne doomu Firawna la. Wallahu alam. Lu ci mën a am li wér te ñu waxoon sànq ne moom la alimaam Ibnu Jarir at-Tabari wéyal, Ibnu Kathir tamit rahimahumullah dëgëral ko, mooy ne ab égyptien la woon bu bokk ci xeetu Firawna. Kon mbir maa ngi noonu, waxtaan baa ngi noonu. Ci suñ yeneen jotaay incha allah ñu àggale li desoon ci xissa bi incha allah, ak fi nga xamante ne fa la Yàlla di jeexalee mbiram, mbiru Muusa ak Firawna bi idnillahi taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.